Jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV, mbokku internet People 24, ñu amati mbégte contentement bu baax a baax. Ñu ngi amati mbégte bu baax tey ñoo seet ci grand champion Alioune Seye 2. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tuuti tey ci li nga xamante ne mooy ci taarixu làmb, waxtaan ak moom tuuti tamit ci li nga xamante ne mooy ci côté làmb. Làmb jamono ji nag yëngu na, mais ñu gis li nga xamante ne tamit ay ndogal yoo xamante ne tey état bi jël na ko ci, mais loolu incha Allah dañ ci ñëw waxtaan ak moom. Waxtaan ak Alioune Seye 2 boobu ba léegi tamit ñu ngi toog di xaar di déglu Alioune Seye 2 Eumeu Sène, Alioune Seye 2 Franc, Alioune Seye 2 yeneen combat, yeneen combat. Bari na Alioune Seye 2 ñu war a bëreel ci làmb, Alioune Seye 2 Zarko, Alioune Seye 2 ay gir, et cetera et cetera. Bari na, moo ëpp adversaire jamono ji ci làmb. Lan mooy jafe-jafe bi ak lan mooy problème mul jamono ji làmb? Wala Ama Baldé ma bañ ko cee boole, moom ma ngi koy baal garaawut ci defet la jógee.
Ah, sama doom la.
Mais noonu la ñuy def tamit ba si di jàllale li nga xamante ne mooy garabu impuissance sexuelle yi jaay ci réew mi, garabu kattan yi. Ku ci soxla daf may woo 77 745 32 31, 77 745 32 31. Alioune Seye, ñu ngi leen di nuyu.
Waaw Abou, maa ngi lay fay. Gannaaw baat onze billahi mina seytaani rajim, dañuy sant Yàlla, julli si Yonent bi rek, di sant sama ñaari waajur, di ñaan sama baay bi jiitu, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana, ak bépp waajur bu jiitu rek, ak bépp doomu aadama bu jiitu rek, suñu borom yërëm la, jéggal la ci barke Seydina Mohamed. Sama waajur fi desandi ak sama tante bi, Yàlla bàyyi leen ba ci kanam kanam kanam, ak bàyyi fi famille bi yëpp rek ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi support Alioune Seye numéro 2, rawatina waa Seye 2 famille, ñooñu nga xam ne yendalatuñu fanaalatuñu.
Dëgg la,
Waaw, lépp rek ñu ngi def pour Alioune Seye am combat. Kon maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci lal hôpital yi, suñu borom yëkkati leen. Ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso yi, suñu borom delloo leen seen i njaboot, Yàlla bu ñu def leen fa yóbbuwaat. Ñi nga xam ne waaye jiitu yi lañ, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yërmande ak jéggal. Waaw, di nuyu waa axlu Baye Fall City yi nga xam ne ñooy ànd taxaw bërëbu waaye dawlu yi. Waaw, président bi di V Bra Baye Fall City, di suñu jëwriñ ak Modou Ndayane Awa Balla. Su ma joxee nuyoo bi si ñoom rek, ñu ma ko jàllale ci waa axlu bi yëpp. Waaw, ñooñu ci man lañ bokk.
dëgg la, ndeysaan,
Su may wax ci ñoom ndax waaw dañoo bokk loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu rëy la.
dëgg la,
Kon ñu ngi ziar ñëpp, di màggal ñëpp, waaw, di leen warmaal.
dëgg la. Liggéey bi day continuer ba ci weeru koor bi sax.
Waaw, day liggéey bi day continuer. Waaw, ndax ñu ngi waaj benn ziar boo xam ne dañuy dem ci sëñ Mountakha, ñu ngi waaj ñaan waaye dawlu yi ci biir koor gi.
Ndeysaan.
Waaw, loolu yëpp xam nga ci programme axlu bi la. Kon nag waaw, mi ngi noonu daal, ñu ngi leen ñaanal ñëpp def am jàmm.
Dëgg la.
Suñu yaay Ndey Jaxate ci jigéen ñi, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, mu jotale ma nuyoo jigéen ñi yëpp. Waaw.
Daanañ gis ak at ci koor gi Alioune Seye 2 di def ay ndog yu am solo fay ci koñam, teg mbana dute yi, mbana fonde yi, mbana café yi, di ko séddale ci koñ bi. Mu dem ba mu nekk loo xamante ne tey maanaam léegi aada la fa daal.
Non, aada la fa, aada la fa ba nii ñu ngi waaj sax, xam naa ne suba suba gars yi commencé baas bi. Waaw, ndax moom xam nga rek, waaw, yiw du doy.
Dëgg la.
Waaw, te waa koñ bi wax dëgg Yàlla ñooy boole seen dërëm ak seen ñaar dërëm. Bi ñu commencé ci benn mën a lañ commencé woon, léegi ñu ngi ci 6 mën a fonde xaw ma 7.
Ah,
Waaw, ak ñaari mën a café ak benn mën a xamba dute lu ak mburoo kay yaa ma gën a xam.
dëgg la.
Loolu yëpp waaw, ak cant la daal, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ci jàmm, ñu dugg ci koor gi bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, yi say dem. Dëgg la de.
Lépp loo xam ne ñaan nga nañ ko ci wala def nañ ko ci ay yiw rek, suñu borom ful ko def ko ay ngëneel yu bare bare def ko ci Sénégal.
Waay waay. Alioune Seye 2 ak làmb jamono ji, taxawaay làmb noo ko gisee? Coow li bari na ci, xam nga, ak mesures yi nga xamante ne état bi jël na ko ci, noo gisee jamono ji loolu?
Waaye coow làmb bari na, mais nag làmb comme ni ko gars yi di waxee rek, làmb ak coow ñoo baaxoo. Mais lépp rek Yàlla na mujj ci jàmm quoi, Yàlla na jeex ci jàmm, ndax ñun moom jàmm rek moo ñu jikk. Sénégal moom jàmm rek a fi ñoo moo fi xaj. Ba tax na mesures yi gars yi jël nii, yaakaar moo ne dina yegg ba fii nag, wax dëgg Yàlla, dëgg la Yàlla bëgg. Waaw, mais nag trop c'est trop quoi, mi bëgg a ëpp.
Dëgg la.
Ndax xam nga bu fekkee ne dañoo organiser làmb, ñu ne da am kenn koo xamante ni am na ñàkk na ci bakkanam, ñu ngi koy jaale seeni famille. Wax dëgg Yàlla xam nañ ne bakkan dafa fort.
Dafa fort, dëgg la.
Même bu dul loolu sax, waa axlu làmb, même bu ministre bi jëlu woon décision, war nañu mën a sax am xalaat ne noo kii nangam ak nangam, xam nga ci maanaam ci rafetal.
Dëgg la.
Mais tamit jël décision boo xamante ni man la suma waaye boobu ba léegi léttoo ñu firi woo ñu day am lu mu nuru.
Dëgg la de. Dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla ñun lebaluñ leen loolu.
Dëgg la.
Waaw, lebaluñ leen loolu.
Dëgg la.
Nañ ñu létt mbala ñu firi ñu, bu ko defee ñu am combat avant après koor gi, ñu xam nan la ñuy préparer seen combat.
Ñu mën a bëri. Dëgg la.
Mais fu mu ne nii kenn kenn xamagul fooy taxaw.
Dëgg la de, fi mu ne nii de.
Tamit waaw, boo xoolee leçon bi nga xamante ni jar na dal nañ ñi nga xamante ni ñoo waroon a bëri ci waaw Modou Anta Prince bi.
Dëgg la. Modou Anta Prince.
Xam nga loolu dafa metti ci koo xam ne dafa préparer combat 4 mois xaw ma 3 mois, ñëw bañ ne la gannaaw su booloo la 3 jours moo ci des, ak ci li financement, ku ne xam na ne mbër dafay frais dafa metti, ak yeneen combat yi ñu gars yi tëggoon journée yëpp metti na.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Mais nag Yàlla na jeex na ci jàmm, ministre bi létt wala mu firiñu quoi, il est temps quoi.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Alioune Seye 2 jamono ji gis nañ li nga xamante ne mooy taxawaay làmb, mais bokk nga tey ci tanooru làmb yi. Lan mooy problème bi ak gaañ yi? Booba léegi demoon nañ ba benn moment ñu foog ne yaa ngi Eumeu Sène presque confirmé na, ñu demal ba ci biir gisaat tamit lépp dina tekk. Lan la sa côté ak gars yi, lan la? Mbër yi rek ñemewul wala ah mais nag mbër muy doore moom neexut a ñeme.
Non, du ma ne mbër yee ma ñemewul, ndax moom wax dëgg Yàlla du ma malaaka, du ma jinne, mbër laa rek comme yeneen mbër yi.
Waaw, dëgg la de.
Ndax mbëri ku bëriwul rek man nag di nga bëree keneen. Mais moytu ak suur tamit xam nga mu ngi ci quoi.
Dëgg la. Waaw, du nooy.
Waaw, di wut lu nooy, di wut lu kii, te wax dëgg yàlla moom kuy wër lu nooy yàgg naa ko wax te du ma ko taay di wax.
Waaw, fii nooyul.
Ku bëgg lu nooy wala ngay wër lu nooy mën nga ko dem làmbi feneen, mais fii lu nooy amu fi.
Wow ko nga fi ne.
Waaw, ndax li gars yi nekk man nekkuma ci, damay entraînement suba ak ngoon.
Waaw, gis nañ yow entraînement mooy sa métier, lan la?
Waaw, te su ma bëree day waaw. Waaw, mais loolu moom moo yàq sama activité yëpp, te lu yàq reer lu ne reer la war a nekk.
Dëgg la.
Wax dëgg yàlla, lu yàq reer lu ne reer la war a nekk.
Ah waaw, dëgg naa dëgg de.
Kon ñàkkeewu ma fayda, ñàkk gëm sama bopp boo xamante ni war naa mën a bàyyi lu bëri ba pare ñëw ba toll ci moment bii nii di bàyyindiku. Du ma ko def. Da xuus naa ba ci baat, damay xuus rek ba lab.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, lépp lu ma yàlla sédd rek ma xam ne loolu la demee. Mais damay xam ne gars yi teggi seen natt ci làmb ji, ëpp ñu ma fulla, ëpp ñu ma jom, dàq ñu ma bëre gëm, ëpp ñu ma gëm-gëm, te dàq ñu ma pomi.
Dëgg la, dëgg la,
Kon damay ciy nekk rek ba keroog li yàlla di def si man ma xam ne loolu la demee.
dëgg la.
Waaw.
Mais Alioune Seye 2 Franc wala Alioune Seye 2 yeneen combat?
Waaw, Alioune Seye Franc loolu xel da koy nangu. Wax dëgg yàlla, ndax defuñu ci làmb lu ma deful ci làmb nag.
Dëgg la. Waaw, waaw.
Xëy na ajal bee fi nekk ak yaa ma gën a xam, yaa xaalil yoon bi.
Dëgg la,
Mais damay jaar foofu rek nuyu waa salle bi, waa Batora bi. Wax dëgg yàlla, Ousmane Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax ak équipe bi nekk fi yëpp, coach yi fi nekk yëpp, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay, leen ñaanal jàmm, sutura, tawfiix.
dëgg la,
Wax dëgg yàlla, fii jàmm laa fi am bu ma ñëwee coach yi xam nga mu ngi noonu daal, topp ñu ma ci dara.
dëgg la,
Kon maa ngi leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm. Mais mu gudd mu gàtt daal sa waay, gars yi dañ ma war a jël ma bëree.
dëgg la. Mais boo jéemoon Alioune Seye 2 Franc, mais am na yeneen adversaire yi fi nekk, Alioune Seye 2 Eumeu Sène ngi fi, Alioune Seye, mais ba ci Alioune Seye 2 Zarko mi nga xamante ne yoru avance.
Waaw, pourquoi pas, pourquoi pas, ñooñu ñëpp ay adversaire lañ. Ku ma ci jëlu da nga am looy moytu, na gars yi ñëw ñu fo. Waaw, te xam ne comme ni ma leen ko waxoon rek, lu mu gën a yàgg di gën a métti si ñoom. Barki Serigne Bamba, waxuma lay waxi caaxaan, lu muy gën a yàgg di gën a métti si ñoom. Ku ma jëlul tey di ma jël suba. Waaw, ñu jël ma léegi nag mooy gën a yomb ci ñoom.
Gora Sock, lan mooy problème ak waa Guédiawaye jamono ji?
Waaw, bon, ay rumeur rek laay dégg nag. Wax dëgg yàlla, lu ma maîtriser wu mënu ma ci avancer quoi. Xaw ma exact lan la wax waa Géejawaay, damay dégg muy wax rek, mais wax dëgg yàlla seetaanaguma ko nag. Waaw, mais bu fekkee ne tamit lu mu wax loo xamante ni xam nga lu tegu ci respect la rek, loolu waxi làmb la quoi. Comme ay waa Géejawaay lii waay lii yooyu bu ko waaw, yooyu bu ko waa gars yi méchant wal, ndax làmb ku nekk rek foo jàpp ne foo nga sa adversaire nekk rek, boo mënee yekk musiba yekk bu mais leen nekk ci respect rek.
Mais moom Guédiawaye moo ko daan.
Ndax yooyu
Mais est-ce que am na fi adversaire jamono ji?
ndax am na fi adversaire.
Gora Sock fii, ah ñoom ñaa bu ndaw ak
Waaw, mën na bëreeg ñaa bu ndaw, mën na bëreeg caat bu waalo. Waaw, ñooñu ñëpp mën na bëreeg ñoom.
ah Gora mi yut Ama Baldé.
Ah waaye yow mooy li ma la wax rek, loolu yëpp waxi làmb la rek. Waaw, xëy na am na leen lu mu bëgg lu Ama Baldé.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais ci diggante Eumeu Sène sori woon nañ ci
Waaw, sori woon nañ ci lool, ci problème mu prix la affaire yi xaw a kiiwee.
sa côté wala ci côté
Non, ci côté am wax dëgg yàlla. Mais nag ni may waxee rek, jën jeexul géej, bu waree taxaw rek ci kàttanu yàlla dina taxaw. Man moom du ma découragé, du ma bàyyi. Maa ngi nekk ci dynamique bi ma nekkoon, mooy gëm yàlla, wóolu ko, jox lépp sama bopp, jox sama bopp yàlla, te xam ne wërsëg bu jëm déwén moom kenn mënu koo lekk ren. Waaw, man moom maa ngi toog rek wakkirlu ci yàlla.
Dëgg la.
Waaw, lu ma yàlla jox rek ma yóbbu ngewel.
Sabaru bukki la fi mu ne nii, lu ñëw nga fàdd.
Non, sabaru bukki la. Non, bul sax sonn.
Bu ko la ñëwee nga fàdd, bu ñëwee nga fàdd, gaynde ñëwee nga fàdd, gën a neexati.
Yàgg na, yàgg na, bu béy ñëwee, waaw, bu kéwél ñëwee gën a neexati nag. Waaw.
Dëgg la. Mais jamono jii kon ñu bari que ne dañuy gis que ne làmb dafa ñibbi parcelle dem toog fa nag. Wax dëgg yàlla làmb moom, mais ñu gis ay jamono làmb ci biir Géejawaay, mais ñu toll moment boo xamante ne dafa mel ne dañoo xaw a am crise, amul Géejawaay ci làmb jamono ji.
Non, crise amul géejawaay, mais àdduna noonu la. Tey bés la, suba bés la, bis bu nekk la ci war a xew.
Dëgg la,
Waa Parcelles ci moment boobu lañ toll. Géejawaay tolloon na foofu, Pikine tolloon na foofu, Parcelles bu tolloo foofu, Fass tolloon na foofu.
dëgg la,
Parcelles bu tolloo foofu dañ leen koy nangul ak xol bu sedd guy nag.
dëgg la,
Ndax tey tamit wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara. Boo xoolee entente bi ñu am ak gëm-gëm bi ñu am ak méthode bi ñuy entraîner, da ngay xam ne ni résultat bu ñu amul rek yàlla moom moo ñëwul ci seen maanaam ci seen côté.
dëgg la,
Mais bu dee def résultat boo xamante ni wala entente wala yéenante bi tax mooy tax may nit am ndam, moo xam ne kon dinañ dëkk ci ay ndam.
dëgg la, dëgg la,
Ndax boo xoolee ni ñuy ànd, waaw, ñun nag du ñu ay dof quoi.
dëgg la,
Waaw, da ngay gis ni ñuy àndee ak ni ñuy jàppalante, da ngay xam ne ñii sa waay caaxaanuñu, fawuñu.
dëgg la, dëgg la,
Waaw, kon nag ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm rek, te xam ne nag affaire bul rek buy tourner la rek.
dëgg la. Day tourné. Waaw, jamono ji ñoom ñoo ko téye moom.
Waaw, léegi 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 mën na ñëwaat Géejawaay.
Waaw, mais jamono jëm gis nañ Géejawaay ci genre ànd yooyu noonu, mais am na daal lu des seen biir nag. Jaas mbër Géejawaay yi mag yi mel na yow képp lañ ci gis, yaay wër ñëpp di contact ak ñëpp.
Waaw, mais c'est normal. Non, xam nga rek tamit, waaw, Géejawaay moom yaa ma gën a xam. Yàlla na yàlla defal jàmm rek. Waaw, xëy na xam nga tonnerre yi ni ñu koy waxati, ténor yi bëri nañ.
Tanoor yi.
Xam nga boo xaalee fii guy gee ngi fii, Xam nga waaw, Lac de Guiers ngi fi, Sa Thiès a ngi fi, Alioune Seye ngi fi, yeneen relève yi ndaw yi di ñëw.
La dëgg
Loolu mënu see ñàkk, mais du tee ñun ñëpp ñoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo.
dëgg la,
Saa su rek nañuy fexe muy gën a rafet rek, te xam ne comme Yàlla dogal na du ñu bëri seen biir moom daa war di rafet quoi. Ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom.
dëgg la.
Waaw, ay kii ñu ngi ñëw, kii Jackson, xam nga boo yëpp yooyu ñu ngi ñëw, xam nga.
Waaw, mais ren am ngeen ay combat yoo xamante ne bala ko perte mun na géej waay mun na nekk en faille. Balla Gaye Siteu, Lac de Guiers Ada Fass, Jackson Bombardier.
Non, yooyu yëpp ci kàttanu Yàlla moom suñu borom dinañ ci defal ndam. Waaw, ndax tax leen tax mu ñu ci defal ndam.
Tarkindaa bi ngeen am
Non, tarkindaa bi waaw, champion la, ndaanaan la wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy nuyu au passage.
parce que waa parce que dévier nañu bari yaa ci làmb ah.
Waaw, ndaanaan. Waaw, loolu moom dëgg la.
Bi mu tollee fi mu war a toll contre moom la Lac de Guiers moo ko man, bu ñëw mu dévier ñu gars yi bari mu tenir combat bi contre moo la ñu ne combine la mu ñëw dévier ñu bari contre Balla Gaye lan la fa Siteu fas yéene indi nga yaakaar?
Waaye déggoo li ma la wax, Siteu képp koo xam ne yaa ngi koy xeeb ci làmb ci jamono jii nii, mooy yaa ngi xeeb sa musiba.
Dëgg la de.
Ku ko am di nga entraîné li mu waree, ku ko am di nga ut ñaan comme ni mu waree, ndax Siteu foowul ci làmb, te jamono dafa am ay taxaw yoo xamante ni ñu ngi ci ginnaawam di ko jàppale biir ak biti.
Déedéet. Dëgg la.
Kon képp ko am Siteu war nga entraîné bu baax a baax a baax a baax a baax, te xam ne làmb nga am. Boo xoolee ci dernier sortie yi mu def nii rek, di nga xam ne kii am na beneen taxawaay bu mu am. Léegi nag boo fekkee ne yow yeewu nga ci làmb, di nga xam ne kii nii warul, xam nga kenn waru ko xeeb.
Waaw, am na lu mu bëgg. Dëgg la.
Ba tax na Balla Gaye boobu ba léegi mu ngi ci ruq yi, nekk ci di entraîné. Gis nga ko mafia bi, waaw, ampleur yi ndaw yi, waaw, ñoom macca fii nii, waaw, ñoom macca ay ñoom ndigal, maa ngi koy encouragé combat bi mujj bi, ñoom yuus sama doom, waaw, mu ngi noonu.
Waaw, empereur ndaw yi lekk rek lañu mën nag. Waaw, ndaanaan la ndigal dafa bëri bëri bu rëy man xalaatuma ne
Non, macha allah, li mu waroon def def ko, mais bisu ñàkk moom bisu ñàkk la rek.
waaw.
Maa ngi koy encouragé, moom sama sëriñ la ndigal.
Dëgg la. Ndeysaan.
Waaw, mu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo may xam nga kàttan mu gën a ñëwaat, te xam ne dafa bokk ci làmb.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Te làmb jamono ji dafa toll jamonoy wax guy gi nee na ku noppi ñu fàtte la.
Non, waaw, ku noppi ñu fàtte la, mais xam nga war a wax tamit bu mu la tax nga war a wax loo xamul rek.
Dëgg la, ku noppi ñu fàtte la
Lépp na, waaw, ku noppi ñu fàtte la moom, mais wax ji yëpp na.
dee leen wax.
Waaw, non, dañuy wax lii weesul wax loo fi wax, fooy waxee fi wax penalty ba ànd ak ñaari carton rouge tamit, xam nga ëllëg day ñëw quoi, te dara jaru ko fi nag.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la de.
Abu gis nga, wallaay la azim, lu sa wërsëg nga wax ak nga noppee ci yem, nga noppee ci jot, suñu borom moom noppi na ci jaam Yàlla yi démb.
Di nga si jot. Dëgg la.
Babacar, maa ne ci émission direct. Babacar,
Waaw, naka may ñu gaa ngi si émission.
sëñ Babacar, damay tourner émission nii, maa lay woo.
Dëgg la.
Fii nga koy amee direct ci Abu CFA. Allo Babacar, waaw, li yëpp ci émission bi lay xewee, maa ngi nii di wax, di expliquer.
Di wax. Waaw, expliqué naa mu.
Waaw, moom day def effet.
Abou Sefa.
Waaw, kii mooy Babacar, ok, sama doomu ndey.
Waa Alioune Seye, damaa bëgg nga ne Abou Sefa.
Waaw,
Waaw Babacar, ok.
Waaw, Abou Sefa, man la Babacar Jinne ji.
Waaw, yow jinne nga, xam naa la, xam naa ko.
malaaka la, xam nga ko.
Mais dama ne Abou,
Waaw.
dama bëgg ñu xam ni roi des arènes Guédiawaye Alioune Seye moom la.
Incha allah bi Yàlla ko Yàlla def.
Ndeysaan, moo baax. Amin,
Loolu maa ngi koy wax boobu ba léegi te nit ñi gëw di dégluwuñu li may wax nag.
Bàyyi.
dinañ la dégg nag.
Lan ma dégg bu dëgër baa ngi nii woo ko day def effet bu dëgër këcc.
Barke yeneen bi.
Dëgg la de. Man de su ma la gisee stade ba nga rango sa saak boobu xaw ma loo ciy dugal.
Babacar, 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 man de ñàkk laa gis laay jooy, waaye su ma la gisee waa
Waaw. Waaw, baax na, boo paree ñu déggoo.
baax na. Waa taw Abu, waa gis nga àdduna moom nii la quoi. Babacar kenn la ci man, wax dëgg Yàlla, di sonn ci man, di sonn sax képp ku nekk, xam nga dëkk Géejawaay.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ngi ñaanal, xam nga, soxnaam, waaw, ñaanal Yàlla defal ko wér ak waaw wér bu wér, waaw, barke Seydina Mohamed. Babacar nit la, nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla ku baax.
Mais damay dégg des fois comme ci rumeur ñu ne combat Alioune Seye bi waree taxaw Alburax lu bare bari ci côté ménagère bi lay amee jafe-jafe, est-ce que loolu am na rumeur boobu noonu?
Waaw, non, yaakaaruma ko, ndax mooy li may wax rek, séq naa ak waa Alburax, xam nga, di nuyu Aziz, di nuyu Baye, séq naa ak ñoom loo tax xam ne suñ ma war a tëgg du si ay ménager rek yooyu noonu quoi. Pour man sama gis-gis xëy na dafa mooy li may wax rek, sama wërsëg moo nekkagul ci ñoom, te wallaahi lazim bu nee ci ñoom ngoon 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 mën naa ci am combat, ndax jàmm ak laa séq ak ñoom.
Dëgg la. Mais temps yii les guerres de promoteur am na ci làmb ji wala amul? Mais day neex nag yéen, day neex la.
Waaw, mën nañ ko wax, mën nañ ko wax, mën nañ ko kii, mais Abu, il est temps nag, xam nga, gars yi wootee la paix, jàmm, ndax mooy li may wax rek, ñun ñoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo, te dafa war a rafet. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Dëgg la nag, ku am sa kër nga ko yóbbu, mais du tee lépp rafet rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñun ñëpp ay frère lañ, muy promoteur yeeg mbër yëpp ñoo war a bokk ndey bokk baay, mais
Te promoteur xëccoo leen fi ne ni moo loolu mooy gagne-pain làmb, mooy seen gagne-pain.
waaw, mooy gañ pee làmb loolu ci mbëri ñoo ci gañe, mais du tee rek ñëpp war a nekk ci jàmm quoi.
Waaw.
Abu, na ñëpp nekk ci jàmm, ndax Abu loolu moom mooy àdduna quoi, ndax àdduna dafa jeex ba pare, xiiro be ŋaaya be kii bi.
Mais lamb léegi dama gis léegi ku mën na def ku mënul na baax léegi foo la gars yi toll.
Waaw, loolu gars yi ñu ngi def loolu rek, mais loolu jëmelewul làmb kanam nag de. Waaw, jëmelewul làmb kanam.
Kase yi yéeg na de.
Non, kase yéeg na, mais Mu ngi noonu daal, yàlla na jàmm xam nga dellu si làmb ji.
Mbër bu doon fay ko 10 millions
Di wax ministre bi nañu létt mbala mu firiñu abo.
Waaw, jar na waxal nag.
Waaw, na ministre bi nañu létt mbala ñu firiñu, dafa jot quoi.
Nga jot de.
Tey dafa am ay doomu aadama yoo xam ne làmb lañ yaakaar. Te ñoom bu ñu jël làmb bu ko def ennemi wala ñu def ko noonu.
Ah, dëgg la.
Waaw, c'est parce que xam nga am na ñu bëri majeure partie bi ngi wax naan non bi réew mi soxlaa bëri nangam nangam.
Moom
Xam nga bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër, du ci du mbër yëpp, même bu mbër yi defee loolu sax seen wareef la, ndax ñoom ay citoyen leen, ku leen woo dañoo war a dem.
dëgg la. Dañoo dem wuyu ji la.
Mais bu ñu jël loolu bu ko def alibi wala ñu def ko prétexte ba lu ñu wax làmb rek ñu ne nangam ak nangam, xam nga.
Dëgg la. Te problème bi am ameewul biir làmb de. Hors làmb.
Waaw, mu ngi noonu. Mais ku ñëw làmb ja keroog xam ne keroog xam nga homme de tenue sax ñu ëpp mbëri.
Billaay wallaay.
Foo tourné bopp bu xonk nga gis ak bopp bu bleu.
Loo xamante ne mu ngi amee ba PA yi.
Xam nga ba tournoi lu ronk xëy comme ba kii ba seeraas ba.
Dëgg la.
Boo ñëwee fii ba rond point kii Canada bi, xam nga foofu yëpp sécurité la.
Billaay wallaay.
Wax dëgg yàlla am na si loo xamante ni tamit ku ko mën bañ koo def quoi. Nañu gars yi jàppale, dimbali ñu, ibbi ñu suñu làmb ji, ñi nga xamante ni ñoo am combat yi des, ñu xam ne ñu programmé, xam nga bu ko defee la vie continue quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Mais dañoo gisoon comme ni ko combat Ama Baldé Franc ñu Géejawaay yéene woon Ama, lan la seen diggante ak Ama, yéen waa Géejawaay?
Waaw, non loolu Ama la rek.
Ndeysaan.
Waaw, ndax moom mooy li may la wax rek, ku dul joxe cër kenn du la jox cër.
Moom dafa mel ni moom dégg nañ ci ay communication ne moom amatul xol di bëri benn mbëru Géejawaay.
Te ba pare lu ci loo ci xamul amul sens interdit fenn comme yi mbër yi def nii. Ama ku mu gis dugal na la ci boppam.
Waaw.
Waaw, ku mu gis dugal na la ci boppam, ku mu gis xam nga yéene na la jàmm di kaf di ree, boo ko gis rek même bu la gisee tey rek mën na la song di bëreeg yow.
Dëgg la.
Kon loolu ku nit ku baax la. Te tamit wax dëgg yàlla loolu sànniwuñ ko, yéene gi ñu ko yéene woon sànniwuñ ko, te moment boobu la tolloon ñu war ko yéene yéene ko, mais bu jeexee rek jeex na.
Dëgg la. Waaw, comme Franc dafa tas kalan bi.
Non, tas na clan bi, tas na clan bi, tas clan bi, c'est normal ndax làmb la.
Waaw, tas na kalan bi. Waaye muy central de gaynde gi.
Waaw, mu waaye xam nga ne gaynde gu moom ku koy wokku daa fekk muy nelaw.
Gaynde gu màgget geeg lu mu wax. Waaw.
Waaw, ku koy wokku rek daa fekk muy nelaw.
Yaa gaynde gi màgget a gudd de.
Balla Gaye 2 wallaay la azim, ko wokku rek daa fekk muy nelaw. Parce que sëñ Bamba champion la ci biir champion yi.
Dëgg daanaan la de.
Waaw,
Ci lamb. Billaay Balla Gaye lamb.
xam nga damay bañ a wax.
Dias Balla Gaye de daa naqare waxtaanee nag.
Non, wallaay la azim, Balla Gaye champion la de, ndaanaan la de, wallaay la azim champion la.
Lu ndaje mu ne nga koy waxtaanee. Am na ndaje,
Ñu ngi koy nuyu au passage.
am na ndaje, am na ndaje bu fa waxtaanee Balla Gaye dina am ñu lem seeni cruise dem ñibbi.
Non, nice, noonu lay demee, damay bañ a wax rek. Yàlla nañu yàlla defal jàmm, yàlla defal ñu sutura, defal ñu xéwal.
Amiin waay Seydi. Amiin waay, amiin waay.
Mais Balla Gaye ndaanaan la, maa ngi koy nuyu di xam nga ñaanal sama doom day Lac de Guiers 2.
Di champion la.
Waaw, instant bi mu ngi ci wàccaay gu metti goo xamante ni wax dëgg yàlla.
Waaw, tay de mu ngi daw rek moom tamit topp tefes gi. Am ngeen combat nag.
Non, am nañ combat mais
Ada Fass mu ngi topp naajo yeeg fu ne.
mu ngi noonu.
Démb naajo laa ko gis muy xëccoog lii njaago seen bi.
Non, war nga xam ne kon cin bokku safin, cin ba ca nekk ak ko koy fa muy na muy safee.
Mais ëllëgu Ada Fass ci làmb, Ada Fass daal ah moom daal mu ngi noonu.
Ah, mu ngi noonu de. Nañ ko ñaanal yàlla, nañ ko ñaanal war waraabee dañagul ci moom ba léegi.
War waraat war na.
War nañ koo ñaanal daal yàlla defal ko sutura. Wax dëgg yàlla heure boo waxee rek jour boobu lay gën a mooy loolu noonu.
Dëgg la de.
Mais xëy na waaw affaire jeunesse la, xëy na dina si jóg léegi.
Incha allah rek.
Ndax am na ñoo xam ne ñoo ko gënoon a të fuuf.
Incha allah.
Te xam nga gis nga yàlla dimbal leen ñu kii.
Dëgg la.
Mais ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo taxaw, gën koo jàppale.
Amiin waay.
Xam nga ba mu wax ba mu siggi xippi xool.
Amiin waay. Amiin waay.
Waaw.
Amiin waay. Jërëjëf Alioune Seye 2, jël naa sa temps, dañuy bàyyi rek nga nekk mën nga continuer entraînement yi wala nga dem contact, xam naa nga ñëwee ba nga dem contact ji.
Waaw, non, ngoon dañuy dem contact incha allah.
Mais amoo combat.
Non, ma combat, mais sama doom day dafa am combat. Sama seex Lac de Guiers bu amee combat, wax dëgg yàlla combat am sama combat la, dama ciy taq répp.
Waaw, avril de ñëw na.
Waaw, te avril ñëw na pare, presque koor gi moo dox ci diggante bi.
Dëgg la de.
Dañuy korité rek presque 3 jours xaw ma 4 jours ñu bëre. Kon dañuy nekk ci waaj ji, commencé nañ contact bu yàgg.
Ndeysaan.
Di ñaanal yàlla xam nga Lac de Guiers yàlla may ko ndam lu sedd guy. Di nuyu suñu président écurie tamit.
Dëgg la.
Waaw, Pam Mbaye daf ñuy sonn si ñun ak Arona Sall, fu ñu nekk mu fekk ñu fa.
Pam président. Dëgg la.
Di ko ñaanal jàmm, sutura, tawfeex. Di nuyu Seyda famille bi yëpp ah.
Incha allah.
Waaw, di nuyu Seyda famille bi yëpp, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm. Di nuyu Kassi France, xam nga Baye Góor Espagne, Alamda Espagne, Cheikh bu Waalo France. Di nuyu waa Yaya bu xees, xam nga Abdou Sarr, Jibi Séeréer Maki, xam nga Lamine Bitey, sama lonko, sama Cheikh ah Bubel Daaf, xam nga Bubel moom tamit maa ngi koy ziar.
Waaw, am daa sama xarit la léegi, ñu déggante lu bari, ndeysaan, ku baax. Ndeysaan.
Di nuyu yooyu sama doom, di nuyu Tafa Sarr, xam nga sama rakk.
Ndeysaan.
Di nuyu sunu famille yëpp cat ba cat ah. Waaw, di nuyu ñëpp, maa ngi leen di bëggee, di leen kontaane, di wax ne Abu yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal.
Amiin waay. Amiin waay.
Di wax ne waaw noonu la war a demee. Ministre bi nañu létt wala mu firiñu.
Dañuy lett ci biir koor gi wala ñu xool lu ñu def rek.
Waaw, dëgg neexul, dafa ñoo war a létt wala mu firiñu. Affaire yi mu ngi kii, waaw mu ngi noonu daal.
Wala ñu xool lu ñu def rek.
Ñun ci askan wi lañ bokk. Waaw, ci askan wi lañ bokk.
Sénégal xam
Ministre bi waaw.
Ousmane Sonko war na gars yi bu la amee loo métti noo koy fajee.
War nañu ko. Jërë ngeen jëf mbokk internet Actubuzz TV, mbokk internet People 24, ñoo amatoon mbégte kontaan waa Ba Badou, ñu ñoo jël si tey ki nga xamante ne mooy Alioune Seye 2 ji nga ñuy waxtaan tey ci làmb, mooy li nga xamante ne mooy luy jëmale làmb kanam la. Noonu lañu def tout le temps tamit rek di bàyyi suñu numéro téléphone ci garabu impuissance sexuelle bi nga xamante ne nit ñi ci àdduna bi fu ne lañ may woo di soxla ko. Nañ ma woo 77 745 32 31, 77 745 32 31. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jaajëf.
Ñu ngi dimbali bëri na ci garab.
trop